Dikkati naa woppum pox day mi ngi nii ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi di Sud Quotidien xëyee ma ko naan maan wopp ji riir riir na, wiiri wiiri na, waaye jaari ndaari kay sunum réew. Santé publique ci Sénégal laa xëyee ni ki tey. Sud Quotidien naan maan beneen deuxième cas boo xam ne dëggal nañ ko gannaaw ba amoon 22 fan ci weeru ut bii ñu génn. Am na ci réew mi 20 contact yoo xam ne jëflante na ak ñoom, identifié nañ leen. Vox Pop naan maan ñaareelu cas wopp ji day am na ci réew mi. Wopp joojee nga xam da lay def picc ba sa yaram fees dell, def la xasan, def la yaram buy tàng, deret ja tàmbali, mooy wopp ji di mpox. Ñaareelu kaa am na ci réew mi gannaaw ka bàyyeekoo bitim réew te dub sénégalais te ñu faj ko ba mu wér fii ci Ndakaaru. Beneenu ñaareelu kaa am na, bii nag ab sénégalais la dëkk fii ci réew mi, tàmbali woon ami signe 11 ci weeru sàttumbar bii, ñu consulter ko nag ca Fann 21 ci weeru sàttumbar. Enquête nan entourage am, mësta am contact ak nga xam ne faj nañ ko ba mu wér. L'Observateur naan njàqare juddu na ci réew mi. Variole bu singe la nu njortu ni boo moytul tàmbali naa ñurum ñàcc ci réew mi. Ab bombe sanitaire nag boo moytuwul daal mi ngi doxantu. Ah, njortu nañ ko de, ndax kii ñu xam le ni dafa wopp ab sénégalais la, 34 la am, mësta génn réew mi. Kon nag jàpp nañ ne wopp jaa ngi raam suñu biir te xamuñ ci lenn. La gën a andil njàqare nag autorité sanitaire yi mooy nag identifier nañu malade bi, isolé nañu ay cas contact am, waaye ba nii kenn mënta wax ne am na genn lien ak ka nga xam ni fajoon nañ ko ba mu wér ak i contagam. Docteur Pape Samba Dieye, directeur bu COUS, naan bu dee mënuñoo am benn source externe boo xam ne mooy tax nag ñu identifier dëgg-dëgg fu mu jëlee wopp ji, a njort mën naa ñaaw de, mënees naa xalaat ne virus bi mi ngi circuler nag ci biir communauté bi. Maar day taali, maar day taali, ay maar day taali. L'Observateur naan man lii la nu njort de. Tribune yéen kaay naan man nga jàpp ne ni ki tey dees na atte coowal Farba Ngom la ak Serigne Saliou Gueye ci mobilisation ba amoon ca Agnam. Te yéene kaay ba xamoon la ni defoon nañ ca milliard. Ni ki tey jii kon la ñuy lett Serigne Saliou wala it ñu firi ko ca tribunal bu Ndakaaru, ca la ñu tuddee ab diffamation. Yéene kaay bi dee média bi naan man bul dema, ndax ñoo lànk nag ña ngay naqarlu bu baax a baax Ousmane Sonko gouvernement am tële gi. Tension, ñoo lànk nga naan man tële am ci réew mi de, ndax nag denrée yokku na. Ñu ne déeta waaye ña nga jëm ca diaspora bon. Walf Quotidien naan man ma dikk ci am ma dem. Tribune naan kon may ma ma yigli, yokku nañ taxe ci réew mi nag. Ñoo lànk naan waxtu wa nga xam ne ña nga yokku taxe yi, askan wa ña ngay dund maar day taali ci réew mi, seen condition de vie di dégradé wu bés bu Yàlla sàkk. Collectif ba nag di fàttali dëgg-dëgg urgence bi ñu am ci ut ay saafara yoo xam ne yu dëgër këcc la ci problème yi nga xam ne dëgg-dëgg réew maa ngi ko am. Walf Quotidien naan man ca diaspora bon boobee ngir financer ko amu réewum Sénégal, gaa yaa ngi cay wax daal, ña nga naan bii pile la, bii face la. Professeur Amath Ndiaye, économiste, ma nga naan état bu Sénégal day bu fas yéene lebi ca yeneenu devise yu dul suñum réew, change ba dina miti ci moom. Wala Mamadou Ngom, fiscaliste, naan ci emprunt obligataire yi risque yi daal dana wàññeeku. Guy Silva Thiam, expert financier la, ma nga naan nañu bàyyi nag te gët diaspora bi di fantasme ci ñoom, nañ ko arrêté. L'Observateur naan man loo ci man ci dégg te Sabodala dey drame social gu métti moo fa am, donte nag or baa ngay jaba jolle 431 ci ay njaboot soo mooy tuwul daal coono tongal leen, ndax nag contrat minier yu ñu amoon moom la ñu daal di tàbbal géej fa Yàllaaxu ne leen alee. Laas naan man déguerpissement yi mel ni tulleeg màlle te gaar bu Lat Joor la nu gontoo woon barki démb. Marchand ya, jaaykat ya, mécanicien ya, restaurateur ya, fi mu ne daal ña nga woo jaxle sëngéem kay ba maar de Italie. Tribune yéene kaay naan man waxtu woowu laaj tàmbalee samp ci communication présidentielle bi nga xam ne e ma nga dogo dogotee fu ne waay. Tension, ah, yéene kaay bi des média bi naan man communication bi des na, kuwaak yaa ngi mel ni tulleeg màlle. Autorité yi ñu tàmbale koo bafuwee salañ salañee salsalaatoo ñebbe, première dame yi ñu leen di critiquer. Yéene kaay bi naan man lépp bay tuuru moom mooy parti Scrabble bi ak discours ba président Diomaye ne egseegul réer na. Ñu ne déeta waaye ñu andi ab explication goo xam ni maar day taali. Loolu lépp nag nëbb message bu am solo bi nga xam ne moom jiitum réew mi def na ko ca kanamu mbootaayu xeet yi. Moom président Diomaye nag tàmbalee néew doole, critique yi mel ni tulleeg màlle jógee ca PM ak pastefien yi. Tribune nay wax de, ma nga naan délégation bu Mari Xon Fay ca Tiwaawan ak démarche yu ab sa fay fi mu ne nag daal di brouiller piste nag sobriété gi nu woote woon. Le Quotidien, Le Quotidien naan man en tout cas présidence dafa fekk guuta nag mel ni ku ci yokkaat guuta. Cabinet présidentiel ya daal dinañuy bëgg a expliquer quoi ya, waaye lëndëm lëndëm kay. Yéen kaay ma jambal jaañ bi naan dañ bëggoon leeral sénégalais, faf nag mbir yi gën a lëndëm. Libération yéen kaay naan kon yow ma jambal ci yow laay ñëw de, ndax yow ak Ellipse soo moytul information judiciaire ñeel leen. Yéen kaay bi naan maan lépp nga bàyyeekoo ci rapport bu CENTIF ba, dossier ba ñu jébbal ko juge bu troisième cabinet financier bi nga xam ne ma ngay wiise lu toll ci 21 ci Milliards. Patron bu Avenir Communication niki démb ba bloqué nañ ko ci AIBD waxtu wa nga xam ne dafa bëggoon bàyyeekoo ci réew mi dem ca Paris. Ba ñu ko woowee téléphone, moom Madiambal Diagne, gannaaw blocage ba dafa xamle ni amul benn commentaire bu mu cay def. Yéen kaay bi naan maan fi mu ne yoon yëngu na jambu na. Pôle judiciaire financier ba, Wally Ballago Seck léegi mu janoo ak juge ba, ñu war a liquider nag ay bien. Tribune yéen kaay naan maan ci coowal Amadou Sall ak ñemu àndal tan tudd ca Dansar e njabootam ña ngay weddi de, di andi nag ay leeral ci mbir mi. Libe naan maan waxtu woowu Africaine de l'automobile ñoo nekk ci njaaxle goo xam ni maar day taali gannaaw liquidation bi ñu def ci seeni bien, gannaaw ab redressement. Ab pôle bancaire saisir na tribunal ba nag. Booba laas yéene kaay naan maan ñaara ngi de, égalité diggante ñaari sexe yi, te président Diomaye ñaxtu ko nag ca mbootaayu xeet ya. Féministe yi nag ña nga naan président Diomaye gannaaw ba nga ko ñaxtoo ba nuppi, waaye jëf ko, ndax nag égalité sexe amul ci réew mi, justice sociale amul ci Sénégal. Booy njàngaani dafa fekk sab dëkk tëggul, réew mi tëggul équité gu mat de. Yéene kaay bi naan maan laaj ba moom moo di mbaadu nag dañoo war a examiner waat loi bi nga xam ne mooy criminaliser viol. En tout cas dugal nañ ko ci Assemblée nationale ngir nag laataa jàpp nit ci viol, saytu ko, saytuwaat ko ba mu leer nañ. Le Soleil yéene kaay naan maan en tout cas port bu Ndakaaru, tàccu leen, mooy première plateforme ci conteneur d'Afrique subsaharienne 2024. Port autonome bu Ndakaaru nag à bon port la nekk fi mu ne. Classement ba nag, indice bu performance bu Banque mondiale ak bu S&P Global Market Intelligence ñoo ko def. Libération yéene kaay naan maan fi mu ne port autonome bu Ndakaaru moo ni coowu nag ci trône bu Afrique, am ndam kay. Les Échos yéene kaay mel ni ku naan leen bu leen gaawtu de, ma ne la bu leen gaawtu, manipulation mi ngi ci mbir mi, rig leen seen baaraam, ma xamal leen la cay dëgg ak la ca dul dëgg. Xam nga CPPI 2024 mesuré wul nag résultat récent yi nga xam ne moo laal année politique bi ñu joxe, dafay refléter nag évolution yi nga xam ne am na ci ay at ci ginnaaw ba doore ko tey. Te bii mujj nag te ñu tàccu ci Sénégal diggante 2020 jàpp 2024 la ci waaye yi ñu def ci investissement te réaliser ko nag ci 10 at yu mujj yi. Et lii la ñu daal di xool nag ba takkal nag port autonome bu Ndakaaru raaya gii. Kon mbir mi ma nga tàmbalee 2010 yem ci 2024. Le Point Actu waxtu woowu naan maan parti d'opposition yi nag ndax ñi ngi ci réew mi ba tey, lii la laaj de. Fi mu ne nag espace politique bi opposant yi animé tuñ ko de. Keroog seen marche barki démboo njaay ba, Karim Xrum Xàq moo ca jaar. Ay poids lourds yu ci mel ni Parti démocratique sénégalais, Parti socialiste, APR, réew mi wala it AFP, fi mu ne kenn gisatu leen ci terrain politique bi. Ci société civile, yéene kaay bi naan maan mu Njaay Cissé, Alioune Tine, Babacar Ba, Birahim Seck ñoo nekk ci wàllu veille baak alerte ba. Badara Gadiaga ak Abdou Nguer ñoo gën a actif fi mu ne leader politique yi ci réew mi. Yéene kaay bi mel ni ku sampub laaj luy problème bi. Tribune yéene kaay naan maan Omar Ndiaye dey ci fonds commun yu régie foncière yi ma nga jëm nag ci fonctionnaire yi nga xam ne waaye riche nañ ba maar day taali. Omar naan loola it luy problème ba, lu waral ay fonctionnaire riche ba maar day taali ci réew mi. L'Observateur naan man tension, ah Sénégal yaa tout, ay faux médecin jur ay vrai drame ci réew mi moo am scandale. Ñetti médecin yoo xam ne jàpp nañ leen ay at nag ñu nekk ci ay clinique privée fii ci réew mi, waaye tam nekk ci structure publique fii ci réew mi. Dem nañ nag bay xarfal ay xale, jural leen ay complications médicales yoo xam ne yu graaw la. L'info naan man réew mi yaatu jëri bo escale, ab taalibe bu am 8 at moo fa faatu, xiif moo faat taalibe bi, xiif. Abdou Khadir Seck mokkalul woon njàngam, rax ci dolli daan fàq. Tax na nag sëriñu daaraam bii sant Seck moom it am 40 at, dóor ko ba maar day taali. Ñu ne déeta waay mu xañ ko lekk ba xale bii am 8 at faatu ci xiif. Ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm tey ndoog jàmm.